Nan ko faale.
Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke nekk doom ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak Soxna Awa Bousso. Mi ngi gane àdduna 27 ci weeru Rajab, olof naan ko ndeyi koor, ci atum 1306, maanaam atum 1306 ci atu gàddaay gi, dëppook le 29 mars 1888 fee sa Daaru Salaam, yemook at mi ñuy sancee Touba. Cheikh Mouhamadul Fadal, Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom moo ko tuddee yonent. Cheikh Mouhamadul Fadal mook magam Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo leen dalal alxuraan fee sa pencum Serigne Souhaïbou Mbacke. Cheikh Mouhamadul Fadal jaar na ci loxoy Serigne Dame Abdourahmane, wante jaar na ci loxoy waajuram bii di Cheikh Ibrahima Faty Mbacke Ndaamal daaru, mu jàngal naka noonu jaar na ci loxoy magi mag di Mamor Jaara borom sa mu féete woon ak waajuram ba. Moom Serigne Fallou jot naa bindal Serigne Touba lu tolloog ci 20 kaamil. Ci atum 1913 nag, moom ak magam ja Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci la leen Serigne Touba sant ñu dem sañ ci seenu dëkk. Ci la Serigne Fallou sañ ci Ndindi, Cheikh Mouhamadul Moustapha sañ ci Tindodi. Ci atum 1927 ci la waajuram ba Serigne Touba ñibbi aljana. Serigne Fallou jël léppam jébbal ko magam ja Cheikh Mouhamadul Moustapha. 1928 nag ci la Serigne Fallou dem Màkka, àggale yéeneem ji waajuram ba. Bi muy dem, àndoon nag mag ñu bëri ci yoonu murit, ñi mën ci ràññee Serigne Mbacke Bousso ak Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. 1945 ci la magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha ñibbi aljana. Serigne Fallou wuutu ko ci bopp yoonu mu tombeek atum guerre mondiale, wante teewul Serigne Fallou bépp mébét bu fi Serigne Modou Moustapha bàyyi woon àggale na ko. Mu woote màggalu Touba ci diggante atum 1946 ak 1947. Mu àggale jumaay Touba, ubbi ko le 7 juin 1963. Ci la Serigne Fallou yeesalaat kàddoom jooja ni: "Jaay naa sama njureel, jëndee ko ak taalibe." Moom Serigne Fallou def lu bare bari fii ci diwaanu Touba. Moo fi indi courant, indi fi ndox, def marché Ocass, yaatalaat dëkk bi, miire armeer yi, sanc fi gaar bu ndaw. Moom Serigne Fallou moo fi indi lii ñu naan poste de santé. Mu nekkoon xilaafa gu neex ci yoonu murit. Murit yi ëmbaloon ko ak cofeel. Moom borom mu am mu am, borom du am. Moom Serigne Fallou, bis bu mu gënee àdduna, saa yu dellisee fee sa Daaru Salaam la ko daan màggale. Wante àllarba le 6 août 1968 ci la jàmbaar ja ñibbi aljana. Ñi di ko ñaanal Yàlla nañu ko suñu borom fayal. Moom Serigne Fallou, le 28 bii di 27 ci weeru Rajab ñu fas yéene màggal bis bu ñu gënee àdduna. Fondation Soppey Serigne Saliou Mbacke lëkkale ay ndaw yu liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke moo leen di ñaanal màggali Kazu Rajab jàmm ak salaam. Fondation Soppey Serigne Saliou Mbacke jëf la bu amul
Jox leen ma noppi, jox leen ma noppi, jox leen ma noppi. Daay wax man lu baax te rafet. Jàmbaar ji buy jëfitam waykat yi sañ di jotal.